Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen site bi di Jazbou TV. Tey nag ñu fas yéene continuer sunu darsu Laxdari bi nga xam ne sunu darsu bu mujj ñu ngi doon jàngale keroog tuub ak sarta ya. Mu doon wax ne daal jaam bi su defee njuumte ci digganteem ak boromam war naa tuub, waaye tuub ga am na sarta, mooy na fas ci xolom ne dootu dellu ca loola li des ci ndundam gi yépp. Na bàyyi mooy Yàlla ca saasa fekkee nekkoon na di mooy boromam. Tey nag ñuy commencé ci wala yuhilu lahu ay yuwaqira tawbata wala yaqula ata yahdiyani llahu. Mu ne wala yuhilu, du dagan, lahu ñeel mukallaf bi, ay yuwaqira mu yéexee tawbata tuub. Waxoon naa leen mukallaf ci góor mooy kan ak ci jigéen. Mu ne du dagan nag mu yéex a tuub gannaaw ba mu defee ay bàkkaar. Wala yaquula, bu mu wax ne hatta yahdiyani llahu, damay xaar ba Yàlla jubal ma may door a jub. Te loolu bari na ci jamono jile lool, koo xam ne dafay nekk ci la ko neex, boo waxee mu ne Yàlla oogun ma, wala Yàlla damay xaar ba mu jubal ma dana ma teg ci yoonu njub. Loolu nag njuumte la. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi wax ne damay xaar ba Yàlla jubal ma may door a jub, fa innahu, naka moom kooku di ko wax, min alaamati siqaa yi, mu ngi ci màndargaam texe hadi, wal xislaani, mu ngi ci gàcc, wa tamsil basirati, mu ngi ci farji xolam. Doomu aadama daal buy gane àdduna, xol bi dara du ca nekk, day mel ni papier bu weex tar, lépp lu ci takk rek moom moo ko jëf. Kon ñépp nañ bàyyi xel ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na loolu. Mu mel ni comme nit ki buy juddu day judduwaale ak xol boo xam ne bu set wecc la, amul benn bàkkaar. War naa góorgóorlu ba nga xam ne nag loolu warta nekk ci moom. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax ci loola. Mu ne waye jib dana war alay ci mukallaf bi xifsu lisaanihi, mu moytu làmmañam, minal faxsaayi, ci wax ju ñaaw, wal kalaami, ak wax ju bon, wal kalaami xabi, ak wax ju bon, wa aymaani tallaaqi, ak ngëñal fase, wantihaaril muslimi, ak gëdd jullit bi, wa ihanatihi, ak di ko doyadal, wa sabi, ak di ko ŋàññi, wa taxwi fii, ak di ko ragalloo, fi xayri xaqi sarhen, ci lu dul dëgg. Maanaa jullit bi daal warut ci moom ñi di ko tiital lu dul boo xamee ne rek jàdd na yoon woo xam ne borom bi bëggut ko subhaanahu wa taala. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Jaam bi daal war naa bàyyi xel ci boppam, war naa bàyyi xel ci ak ndundam, xam ne ëllëg dana dajeeg boromam. Bu defee bàkkaar na ko gaaw tuub, buntab tuub ubbeeku na saa boo xamee ne jaam bi tooñ na boromam, te mu bañ a sax ci loolu. Kon insha allahu rabbi dañuy emale sunu kàddu foofu. Mu mel ni bu ëllëgee ñu dara continuer. Loolu mooy seen darsu Laxdari yu tey, insha allahu rabbi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.